Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wànd ko wér, ba mboolem naa li Serigne Mountakha am ngir liggéeyal ko Serigne bi lépp mu fekk ko ba naalaat yeneen barkeb Seexul Xaddim. Waaw, mu mel ni nag tey jii ñu ngi fii ci kër Serigne Maniaw Sylla, di dëkkub sëñ Maniaw Sylla, di kenn ci ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul doon ko liggéeyal ba am ngërëmam. Tey jii nag di bisam bi nga xam ni ñu ngi ko yendoo tàmbalee ko ci alxuraanul karim gi nga xam ni mooy lépp sëriñ bi. Nga xam ni sëñ Tuubaa moom ku ko xam-xam ni léppam alxuraanul karim la, waaye ak xasaayid yi nga xamante si nii dafa wax ni karaamati xattu yadi fii xidmatil mu ayadi, dafa wax ni ay karaamaam mooy xasaayid yi. Mu mel ni tey jii loolu lañ fi yendoo, muy alxuraan ak xasida ak zikrullah, ngir sëñ Maniaw Sylla mi nga xam ni moo liggéeyee doon sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam. Ndax sëriñ bi mës naa wax ni sax su ma doon wax sama taalibe bu njëkk, nee na sëñ Maniaw Sylla lay wax, ndax nee na ba ñu nekkee ndaw ñoom ñaar nekk ca Poroxaan, nee na buñ mësaana taxani moo koy yenul aw sayam, te nee na bu mësaana fu mësaana noddee mooy liqaam mu jiite. Kon ñoom ñaar ku yàgg la, koo xam ne loolu xisa boobu sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Tuubaa moo ko nettali. Kon sëñ Maniaw moom ku yàgg ak sëñ Tuubaa la, ku ko liggéeyal ba làq ngërëm la. Waaw, loolu daal day mel ni loolu lu ndaw la ci dunduk sëñ Maniaw Sylla. Ñoo ngi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem te yokk ay ngërëmam, barkeem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ci jiitu mooy bis la boo xam ne dañ koy def te am ci ndigalal sëñ Tuubaa. Li tax ma ne am ci ndigalal sëñ Tuubaa nag mooy bis bi sëñ Saliou moo ci joxe woon ndigal, waxoon ne nañ ko jàpp ci weer yi sëf ci gàmmu, ndax ci sëñ Maniaw gisante woon ak sëñ Tuubaa, fekkoon ko fa nga xamante ne moom mooy Ceyeen Jolof, jébbal ko boppam, waaye yóbbu njébbalu njabootuk libaas gépp ci gannaaw boo xamante ne buñ dee wax ci mbirum biir dañuy wax ne diggam ak sëñ Tuubaa lu yàgg la, jiitu na Ceyeen Jolof ci njébbal gi. Waaye rek ci li nga xam ne daal mën nañ koo wax muy ak loo xam ne daal ndax taarix day soxla yu mel noonu, bis boobu daal moom la ñuy dàkk rek, moo tax ñu koy jàpp ci gannaaw ñetti weer yi sës ci gàmmu wala ñeenti weer yi nga xam ne moo sës ci gàmmu ci diggante bi. Loolu mooy solos bis bi daal ci kattanu Yàlla. Waaw, bis bi moom comme nii nga ko gisee fii rek, nii nga ko fekkee fii daal, yaa ngi ci kër sëñ Moustapha Sylla Badar, nii mu mel no dëkk bi yëpp noonu lañ koy màggalee rek, mooy dundal ko ci jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak bernde, ci loo xamante ne lépp daal dañ koy tere teg rek daal ci bëggu sëriñ bi rek. Waaw. Waaw, loolu li ko waral mooy am na mbokk moo ma wax léegi ne ma loolu nag xam naa wax la joo xam ne dana naqaree wax lool ci yu mel nii, waaye ma jàpp naa ne daal sëñ Tuubaa mi nga xamante ne lépp moo ko tax a jug, bu fekkonte ne day ñëw ci bis bi ci baatin xam nañ ne sax moo ngi fi, waaye ci saayir maanaam ku ko dalal fii daañ xam ne maanaam dalal nga ko ci dalam, ndax li nga xamante ne moom mooy alxuraan ak xasaayit dundal bis bi ci ne nga xam ne maam sëñ Tuubaa noonu la ko bëggee, loolu moom jërul kenn di la ko wax, seere si ak firnde si fekk nga ko fi. Bañ julee suba ba léegi ñoo ngi ci njàngum xasida mi, njàng moo xam ne amul xumbaay amul mumbaay, dañ koy jàng njàng moo xam ne sëñ Tuubaa mi bind xasida yi ci jëmmam maanaam bu maanaam mën naa teew diglu ko. Loolu mooy solos nii ñu koy màggalee ci barab bi, muy loo xamante ne lépp rek bëggu borom Tuubaa lañ ciy dàkk, lépp it ay addiyee la yoo xamante ne ci sëñ Tuubaa la jëm, lépp rek ci moom la dellu.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante yéen doon suivre ci Canal Actu, ñu ngi fii nag ci Kër Maniaw Sylla ci bis bu màgg bi nga xamante ñu ngi ko fa doon amal. Ñu ñëwoon ci Serigne Abdou Lahad Sylla mi nga xamante ni moom moo ko woote woon. Mbokk wuyu ko, Serigne Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Diakho, noo ngi lay ziar bu baax a baax baax, di la ñaanal jàmm, di sàkku mboolem foo xamante ni ñu fay bàyyee xel, ñu koy amel ak cant ak ngërëm, ndax lan woote ñu wuy si la dafa yombul, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi ñaan daal mboolem lu fi yiw te wàcc fi, yàlla na Yàlla boole ñu ko ñëpp. Tey nag day bis boo xamante ni bis bu rëy rëy la ci ñun, muy bis bu ñuy fàttali ko suñu maam ju tedd ja, sëñ Maniaw Sylla, moo xamante ni ku Sëñ Tuubaa nawloo woon la. Tey it yaakaar naa ni ñi ne ci yoon wi xam nañ ko, ñi nekkul ci yoon wi ñu ci bare bare xam nañ ko.
Muy koo xamante ni nag góor gu baax la woon, ko sell, koo xamante ni yittam yëpp jaamu Yàlla la woon. Muy koo xamante ni it wax dëgg Yàlla Alxuraan lañ ko bàkkee, ba tax na Sëñ Tuubaa fonkoon na ko lool, fonk koo xamante ni kawe na. Ñi ëpp it ci ay waa këram yi ñu ci bëree bëri, moom mi mooy seen maam. Ñu ko doon wooteel fii tey nag, wax dëgg Yàlla mbokk yëpp wuy si, ñu am ci wax dëgg Yàlla xol bu sedd lool. Ndax Sëñ Abdou Lahad daa wax naan góor yi daa wax ku leen masaa teral ñun Yàlla lañ fekkee sa bit ba jaay suñu bakkan, mu ni fukkee ba teralu leen ko, ñun day suñu ànd yi teral nañu lu ëpp loolu. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax a baax, rawatina Sëñ Abdou Ndoye mi nga xamante ni moo jiite woon njàng mi. Moom nag moom amel nañ ko cant goo xamante ni suñu xol la jógee ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Ndax lan pas-pas lii positif la, ndax nekkul na ngay woote rek nit ñi wuy si leen. Nit ñi am nañu bëri, am nañu lu lekk, mën nañu dund lu neex, nit ñi yëg lañ soxla, soxluñ leen lu dul loolu. Boo leen yëgee nag, képp koo xamante ni sa bis jaral na ko faat ñaari mbir ngir agsi ci kooku, la nga ko amel ci cant du lu ndaw. Te man kat damay faral di wax ni Kër Maniang moom képp ku mën a déplacé fekk la fi, bu doon woote ba Màkka war nga faa mën a fekk. Ndax fii kat yoon wi mett na, sori na, waaye gis nañ ni wax dëgg Yàlla positif daal la ñu àndal ci ñëw gi. Sëñ Abdou Hakim, Sëñ Abibou Dieng, ba ci Sëñ Matar, ñoom ñëpp daal moom daal sant gi daal wax dëgg Yàlla suñu xol lañ ko tibbee. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, tey ñaan Yàlla ñu teewee ko at yu baree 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 bari. Tey it nag yoon wi gën a neex, yoon wi sonal la gaa yi de, sonal la gaa yi bu baax a baax a baax a baax. Kon nag Sëñ Jaaxo, alhamdulilah, sant nañ baax a baax daal, jërëjëf.
Jërëjëf. Mel yaa jiite woon njàng mi ci màggalu Kër Maniang gi, lan nga ñu mën a wax ci bis bi?
Waaw, sëñ Alaaji, ñu ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu kàddu yi ni ko sëñ Abdoulaye waxee, am na solo lool. Xanaa di ñaan tase ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax bépp yëngu bu ñuy yëngu rek ngërëmal Sëñ Tuubaa lañ ci sàkku. Suñ borom bu dogalee nag ñuy fi wéete ci xasida yi di yëngu di ko yëkkati, suñ borom dogal magal gi ñu ñëwoon fi daaw yëkkati fi xasaayid, ren ñu ñëwaat fi, loolu ak sant la. Kon ñu ngi ci ñaan baax tase ceeg ngërëmal sëñ bi, mànd ko ñoom sëñ Fàllu mi nga xam ne ràññeeku na lool ci njàngum xasaayid ak waa kuréel gi yëpp rek. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan bépp xees baydu xasida bu ñu fi jàng rek suñu borom ful ko def ko ay tuyaaba yi bare bare, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Abdou Ndoye. Serigne Abibou Dieng, ñu ràññee sax ànd ak sëñ Abdou Lahad Sylla, nga teewoon fii ci Kër Maniang, la ñu mën a wax ci bis bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëgg lu bari, alhamdulilah tabarkàlla. Waaw, ñun de sunu teewaay li ko waral mooy jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Abdoulaye Lahad, ñu wëllëranteeg moom ci lu yàgg lool wax dëgg Yàlla, te muy nit ku baax. Waaw, damay wax ne mi ngi naan yoon yu metti na, waaye bu ñu woowee woon fu gën a sori fii danañ ca dem te danañ def suñ kem kàttan. Waaw, te dëkk bee di dëkkub tabarruk, dëkkub barkeelu, di dëkkub alxuraan, di dëkkub lislaam. Waaw, boo ñëwee da nga xam ne fii nag lu mën a xew moom mooy ab yara ngi fi, te lislaam yàgg na fi, alxuraan it yàgg na fi. Waaw, di ñaan nag tànki dem yi ak yooyu dikk yi yëpp suñu borom defal ñu ko ak yiw ak mboolem képp ku fi teew rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Jërëjëf, loolu leen jëlee woon fii ci Kër Maniang Sylla édition 2025. Jox leen dig daje incha Allah beneen yoon. Gërëm nañ, sant ñëpp, équipe bu Canal Actu, jërë ngeen jëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg a tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.